Jërë ngeen jëf. Cheikhouna Gueye di sëriñu daara bi jéngoon ay dongam ca Njañ, Le Quotidien nee nañu moom it jéng nañu ko ba jañ ko ci kaso bi, mu war faa toog xaarub atem. Moom la Cheikhouna Gueye, soudeur bi ko doon defaral jéng yi ak ñeenti wayjur yi ko jéngloo woon seeni doom, ñoom juróom-benn yëpp, ginnaaw bi leen gendarmerie bu Kooki tegee woon loxo démb lañu leen defeere tribunal. Juge bi mandat dépôt leen, suba ci àllarba ji ci lañ leen war a àtte. Source A nañu dugali gone ci danse ba noppi di leen mitital, loolee la ñu koy toppee. Ñeneen ña ca des di soudeur métallique beeg wayjuru taalibe yi, ñoom nee nañu ay complice lañu. Yéenekaay bi nañu for nañu ay xibaar yu leen xamal ne parents yi ci boppam ñoo ne sëriñu daara bi na leen jéngal seeni doom, tiital leen ba dootuñu daweete ci daara ji. Dem nañu sax ba yegg ak moom ci ne ko na defar jéng yi, lépp lu mu laaj ci xaalis ñoom dinañu ko fay. Journal bi nañu waaye ca Njañ Fatim gëmbiree xewee, ñu bari ci askan wa sëriñu daara bi la ñu àndal. Keneen ku ànd ak moom ba yegg ci di ko défendre, Source A nee nañu mooy sëriñ Sidi Ahmed Mbacke, bokk ci Haut Conseil collectivité territoriale. Li mu gis moo di kuy nitu diine ci réew mi rek war ngaa jaaxle, ndax état bi dictature la leen bëgg a tegal. Soleil national tegal ñu ci ne sëriñu daara ba ca Louga mandat dépôt nañu ko. Li ko yoon di toppe war ko lijjanti ak moom moo di fitna ju mu teg ci kawi xale, fitna ji góor ak jigéen di tegante. Enquête dina kay ci la xëy enquête ca lu rëy. Ubbil journal bi, 9245 cas d'agression am na ci jigéen réew mi, ci ñoom 1206 yi wàllum violence sexuelle la. At mi ñu nekk nag di atum 2019, enquête dina kay nee nañu ci la mbir yi gën a wullee ñaay, mooy at mi ëpp limub jigéen yuy faatu ndax viol. Commissaire Khadijatou Sall di ñu wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne suñuy doom nekkatuñu ci sécurité, du ci biir kër yi, du ci biir néeg yi. Néeg ba ñu dencoon Khalifa Ababacar Sall ca Rëbës, fa la ñu denc Seydina Fall Bougazelli. La Tribune moo ñu ko xamal ba di ñu leeralal li tax ñu yóbbu ko ca cellule boobee. Nee nañu li mu jabet moo tax. Ki tax ba ñu suli ci réew mi coowal pétrole ak gaz di Aliou Sall, enquête dina kay wax nañu ne auditionné nañu ko démb. Moom rak ki njiitu réew mi janoon ak doyen des six, waaye la mu fa wax kenn tanewu la ci ne ba mu génnee waxut ak benn journaliste. La Sénégal nañu ba ñu ko laajee, li mu leen tontu mooy am na envie wax waaye mënuma ko. Le Quotidien nañu ginnaaw Aliou Sall démb, ñoo ngi séentu tey ji délégation bu Frank Timis ca bureau doyen des six. Sang bu tedd ba ca Touba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru moo nekk ci Vox Populi. Taxawaayam ci jàmmi réew mi moom la journal bi di waxtaane, ba gis sax ne yéene ji président Macky Sall amoon te matal ko te ko tij, sëriñ bi xettali na ko ci. Xalifa général des mourides dépanné na dialogue bi, fu nekk taxaw na fa taxawaay bi war ngir dalal dënn yi, muy ci tawati askan wi di ci woy politique yi. Las yéene kay mel ne ku naan ko firnde laa ngi ne kii di maître Madické Niang, bi mu demee seeti Abdoulaye Wade ba ñëw, bi ñu ko laajee lan la fa jëlee, dana leen bala may mën a wax kenn lenn damay rendre compte Sëriñ Muntaxa ba nuppi. Ñu nuppi ci loolee te dem ci lambu ji. Sunu lambu ki mu xëye mooy le géant du Bawal mbooloo Tapha Tine. Li jaaxal journal bi mooy lu tax gonek Bawal gi di mbër kaamil dëkkee def ay performance yu am solo ci lambu ji te am combat te ko ticc. Ñu tijji la Sénégal xooli fa lu yéeme la xew ca Njaaréem. Kawteef la ko journal bi tuddee. Benn pa moo fa takk gelu doomam, te 2 millions yi mu takkee xale bi xaalisu doomam la.